الوجود والقدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki taalib yi, mbokki jullit yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdul Qadir, ayyadahu llahu wa nasarahu wa xafisahu. Di leen nuyu, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne mooy bisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di guddeem. Di ñaan ci Yàlla ak ci barke moom mii toog ak ci barke ay waajuram ak i maamam, lépp loo xam ne Yàlla diggée na ko ci guddi gi, sunu Borom subhaanahu wa taala defal nu ko ba defal nu ca lu raw sunu njort. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Sëriñ bi, ni ngeen ko xamee rek, ni ko sëriñ bi waxee rek, lañ fi daan wax rek la ñuy waxaat, ndax wax lu baax moom saa su ne ñu di ko baamu, di ko baamuwaat, mooy doxinu diine. Alxuraan ba mu fi ñëwee léegi yàgg na lool, 1400 at ak nangam, waaye teewul bis bu ne ñi ngi koy jàng di ko jàngaat, waaye saa su ne buñ ko jàngee daal di ciy gisaat lu yees luñ mus a xam, gisaat ci barke boo xam ne itam amuñu ko woon. Kon sëriñ bi mi ngi leen di nuyu. Li muy jiital mooy cant gi, cant gi nga xam ne yàgg na lool mu dikk di leen ko jottali ci jamonoy Cheikh Saliou mi leen digaloon jëmmi bis bi, nga xam ne moo joxe woon ndigal ci ñi ngeen di defe bis bi fii ci kër gi, nga xam ne moo leen digal yéen ci seen bopp, yéen ouvrier yépp, ngeen di ko def ci ndigalam. Mu boole leen ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdul Qadir mii toog, ngeen di ko def ca ba mu fi nekkee ba tey jii, ba Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw yeesalal leen ko, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ba tey jii Cheikh Sidil Mokhtar it ñëw, la ngeen doon liggéey ngir jëmmi sëriñ bi ci jamonoy Sëriñ Saliou, di ko liggéey ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Lamine, bi Cheikh Mouhamadou Mokhtar ñëwee itam, da ngeen ko gën a feddliwaat, gën koo yeesalaat, gën a takkaat seen laxasaay. Na ngeen ko doon defee itam, loolu ngeen wéyal ko. Nee na nag loolu mi ngi leen ci jottali cantu Cheikh Sidil Mokhtar. Nee na mi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, yéen ouvrier yëpp, ak ci seen takku bi nga xam ne moom ngeen takku woon ci Sëriñ Saliou, pas-pas ba ngeen amoon. Yëg na ne tey jii ngeen ko gën a am, yëg na ne itam tey jii ngeen gën a taxaw taxawaay ba nga xam ne moom ngeen doon taxaw ci jamonoy Sëriñ Saliou. Nee na kon mi ngi leen di jottaliwaat cantu Cheikh Sidil Mokhtar ak cantu boppam moom mii. Te ñoom ñaar ñooñu, bu ñu leen sante rek, mën nañoo wax ne yoon wépp sant nañ leen. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy cant yi nga xam ne moom la sëñ Moustapha wax ne naa leen ko jottali, mu bàyyi ko ci kilifa gu tedd gi di Cheikh Sidil Mokhtar. Di sant nag mboolem ñi fi nekk ñëpp ci taxawaay, seen taxawaay yéen itam, muy jigéen ñi muy góor ñi, ci ndigal lii leen sëriñ bi joxoon, ngeen fas yéene bis bu nekk ak lu mën a am ak lu jamono met mën a tëddee rek, ngeen fas yéene ba ndigal loolu wéy. Moom mii itam, bu ngeen gisee ni mu ñàkkee jot ak lam bàyyi ci kër gee mu jógee ak Coono yu metti yi nga xam ne bis bi làmboon na ko lépp, waaye loolu yëpp ak lu mën a am, saa su dikkee rek mu bàyyi xel ci ndigal li ko Sëriñ Saaliwu digaloon. Ndigal loolu képp mooy li nga xam ne moo ko ñor, ba moo waral saa su nekk ak lu mën a am dana bàyyi loolu lépp dikk fekk si leen fii, ànd ak yéen guddi gi na mu ko daan ànd ak yéen, ne bu ñu doon seet waxtoom ak ni nga xamante ne la galfane ci jamono yi nu ne, dina dem ba nga xam ne sax dana la jaaxal nan lay mën a bàyyi yooyu yëpp di ñëw fii. Waaye nag la muy xool dafa sori lool, te mooy jëmmi waajuram woowu nga xam ne dafa doonoon waajuram, di sëriñam, di xaritam, muy Cheikh Saliou lool, nga xam ne moom eggoon na ci moom fu sori, doon wéttalam mu wóor woo xamante ne amoon na fu mu ko teg, foo xam ne ñi ko xam xam nañ ko, man mii ci ñi ko xam ci la bokk. Kon loolu rek mooy li nga xam ne moo waral muy bàyyi lépp di fi ñëw. Ndigal loolu rek, ndigal yooyu itam bi ñi fi jaar ñëpp te di ay kilifaam, bi ñu dikkee dañ koo yeesal, muy dox ba egg ci Cheikh Sidil Muxtaar mi mu yeesalaat ko ci moom. Moo waral itam loolu itam mu gën a yees, mooy waxtu wu nekk itam mooy tànkam bi. Kon mi ngi leen di gën a sant bu baax, di leen gërëm. Bis bi nag mooy bis bi gën a tedd ci bis yi, di bis bi gën a yaakaaru ci bis yi, di bis bi nga xam ne ci la Yàlla dindi sikki sàkk ji doomu aadama masa am ci kaw suuf. Doomu aadama bi ko Yàlla bindee, dafa ñëw ci àdduna di sikki sàkk ba xam am na boroom wala amul boroom, am na ku ko bind wala amul ku ko bind. Loolu la doomu aadama wàccaale ci kaw àdduna. Bi ci guddi gi bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ci la leer naññ ba doomu aadama xam ne am na boroom bu ko bind, am na lum ko digal, am na lum ko dig, bu defee loolee mu ko digal. Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi. Riyab mooy sikki sàkk yi nga xam ne moom la doomu aadama amoon lu jiitu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Doomu aadama ku sonnoon la laata yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw. Nit, doomu aadama dañoo sonn, ndax sa moroomu doomu aadama booba loi amut, sharia amut, mooy ku man sa moroom duma rek moo xewoon ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwutoon. Foo fekk sa moroom daal te ëpp ko doole, bu la neexee nga daal di koy yeew mu doon sab jaam, nga dem ca marché ba jaay ko, te kenn du ci mën dara. Bu la neexee nga rey, bu la neexee nga jaay. Loolu moo xewoon bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwagul. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, ci la doom aadama am xurriya mutlaq taamma, maanaam liberté bu wóor bu mat sëkk. Ci guddi gi la ko doom aadama am. Waaw, laylatu mahwi taabi, ci la coono yu metti yooyu nga xam ne moom la ñi amoon doole daan teg ñi néew doole, ñi amoon alal di ko teg ñi amul alal, kenn ku nekk koo jekku rek def ko lu la neex. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne laylatu mahwi taabi, guddi gii ci la loolu lépp dañ, ci la Yàlla goreel nit, nit ñépp, mu ne leen antum jamian sawaasiyatun amaam Allah, yéen ñépp ci kanam Yàlla yéen a yem ci kanam sunu borom. La ngeen di rawaatee de mooy kenn ku ne jëfam rek. Waaw, kenn ku ne la ngay rawee sa morom mooy sa jëf ak sa pas-pas, ci ngay rawee sa morom. Loolu kon ci guddi gii la sunu borom subhaanahu wa taala andi loo xam ne moo noppal doomu aadama ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Laylatu mahwi taabi wa tuhri zi taassumi, mooy guddi gi nga xam ne it ba mu ñëwagul, doomu aadama lépp luy bàkkaar, lépp luy tilim, lépp loo xam ne doomu aadama daana def lu ne, rey nit, njaaloo, carte, lépp loo xam ne lu tilim la rek doomu aadama daana ko def bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwagul. Ci guddi gi la Yàlla fóot doomu aadama ba mu set wecc ba laab, mooy guddi gi, te ki ko def di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa tuhri zit taassumi, mooy guddi gi nga xam ne mboolem ko amoon bakkaar daan ko def, ci guddi gii la Yàlla dindee sa bakkaar. Yàlla nu Yàlla dindee suñu bakkaar yépp ci darajey guddi gi, ci darajey yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mu wax ne it mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi mucc. Képp ku bëgg a mucc, ci guddi gi la la Yàlla musal. Ci guddi gi la la Yàlla musalee ci lépp luy musibam àdduna ak alaxira, ci ñi nga xam ne topp nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Biha najaatu wal falaax. Guddi gi it mooy guddi texe ñi nga xam ne topp nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp ay ndigalam, topp sunnaam. Ci guddi gi lañ texe ci daraja yi guddi gi ak borom guddi gi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa sururi wan najaax. Guddi gi mooy guddi mbégte. Lu ko jiitu woon, doomu aadama ci ay coono ak naqar rek la nekkoon, waaye bi yonent bi dikkee la xol yépp fees dell ak mbégte, fees dell ak yaakaar, muy guddig Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax. Li doomu aadama doon wut lépp pour réussir, li ñuy wax réussite ci àdduna, doomu aadama lu mës a dugg rek day fasal, da cay am échec. Waaye biñ duggee, yonent bi leeral seeni xel, leeral seeni xol, ba kenn ku ne fooy teg sa tànk nga xam ko. Nee na ci guddi gi la Yàlla teralee doomu aadama teraanga jooju, teraanga yi lépp loo xam ne dugg na ci rek, sunu Borom defal ko ci lu mu bëgg. Yàlla nu Yàlla defal lu nu bëgg lépp ci daraja yi borom guddi gi. Kenn ku ne la nga bëgg yaa ko xam, ci daraja yi Cheikhul Khadim. Bi an najaatu wal falaax maa sururi wan najaax bi ar rabaaxu wa salaax. Ci guddi gi la Yàlla defalee doomu aadama lépp loo def rek am ci bénéfice. Doomu aadama bénéfice rek la bëgg. Doomu aadama jëriñu tey ak ëllëg rek la bëgg. Kuy jaay da ngaa bëgg ku jënd sa marchandise. Ab julit boppam la def marchandise am. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum. Yàlla nee na jullit marchandise la. Ba mu waxee ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, la jaayoon Yàlla boppam, moomatul boppam. Waaw, waaye nag lu mu wax mooy ku ko ca dëggal te muy dëgg ci yow, lu ma lay faye ëllëg? Bi anna lahumul janna. Pay ak ëllëg googee ak tono jooju mooy àjjana ëllëg. Kon Yàlla nu ci Yàlla boole ban am tono jooju yu. Loolu it bi Sëñ Tuubaa dikkee mooy li mu nu jàngal, mooy loolee yone loolee Alxuraan wax ne kaay leen, bu ngeen jaayee seen bopp, jaay seen alal, man Yàlla maay kii taxaw di client bi koy jënd. Yàlla nee na man maay client bi nga xam ne li ngeen di jaay maa am njëgam, bu ngeen ko jaayee ma jënd ko. Te loolu mooy bakkanum nit ki ak alalam. Nit ki dafa joxe bakkanam ak alalam, moomatu ko. Kon moo amoon liberté am, moo amoon itam man-man ci boppam, waaye mu ne man-man baag liberté baag lépp jaay naa ko Yàlla. Waaw, loolu it mooy jaayante gii Cheikhul Khadim andi radiyallahu anhu. Am na ñoo xam ne xamuñ ne jaayante Sëñ Tuubaa, lépp lu ngeen gis mu wax, nga xam ak nga ñàkk xam ñoo ci bokk yam. Boo delluwaatee ci Alxuraan fekk ko ca, boo delluwaatee ci sunna fekk ko ca, boo delluwaatee ci waxi gaa yu baax yi fekk ko ca. Moom lu mu wax rek lu wóor lay doon, fu wóor la koy tibbee, donte xam nga ak nga ñàkk xam ñoo ci bokk yam. Kon li ñuy tuddee jaayante ci loolu lañ ko jëlee, ak li ñuy tuddee jébbul ci loolu lañ ko jëlee, mooy joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe sa lépp te Yàlla rekk tax. Kon bi ar rabaax wal falaax maa ndifaa niqam, mooy guddi gi nga xam ne itam musiba yeeg coono yi nga xam ne moo amoon ak tiis yëpp ci la ko Yàlla jëñee ba doomu aadama yi amatuñ wenn tiis, amatuñ wenn naqar. Kon loolu mooy darajey guddi gi. Mu ne nag, mu ne muy wax nag nga neelul guddi gi ku ca def dara wala nga joxe ci sa alal wala nga dépensé ca lépp, sëriñ bi tudd na ko ci Jazbul Xuloob. Mooy lépp lu xew ci guddi gi rek Sëriñ Tuubaa wax na ko. Waaw, wa man taha man hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil imam. Ne guddi gi ngoo xam ne képp koo xam ne toog nga ba yàgg nga jox sa soxna dépense, ne ko toggalal ñey jàng guddig Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ab reer, yóbbul leen fi. Nee na pepp wuñ ca lekk bu dee ceeb, morso wuñ ca lekk bu dee yàpp, lu mu mën a doon nga joxe ko, donte benn mbiskit la, Nga joxe ko loolu nga am, sa kàttan foofa la toll, nga jox ko ña nga xam ne ñooy gàmmu. Mu bajjilan, nga xam ne màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi képp nga ci jublu, jubluwoo ci leneen, jubluwoo ci puugare, jubluwoo ci njistal, jubluwoo ci ñu ne diwa def nangam, waaye màggal guddi gi képp tax nga def ko. Mu bajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Ne waajooju de, Yàlla jox na ko loo xam ne ma ngi ko denc ëllëg, mooy borom itte yu kawe yëpp yi nga xam ne ñoo jógoon di wut Yàlla, di wut lu baax, ne ñamam woowee mu togg indi ko ci kër sëriñam, mbaa mu indi ko ci kër taalibe buy jàng xaside yi di màggal guddig yonent bi. Nee na la gaa yu baax yépp doon wut di ko daw di ko wuti, moom sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko ko ba mu denc ko, boo ëllëgee mu fay ko. Kon loolu lu am solo la, loo xamante ne jar na sonn lool ci guddi gi. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi xadri dirhami. Ne waxuma sax nga togg ci aw ñam, waxuma nga togg ci joxe ci dépense, waaye dépensé nga ci lu toll ni benn dërëm rek, benn dërëm képp nga joxe ko ci ngir Yàlla ak màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar. Looloo ko màgg. Ne benn dërëm boobu nga dépensé ci guddi ku màgg gii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na yool ba nga cay am rëy na lool, ndax lool bu toll ni ahlu badr. Ahlu badr ku leen xam laaj leen ko sëñ bii. Benn yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne bu gisee koo xam ne mas naa dem Badar, bokkoon na ci ñi dem Badar, mu am ku mu xulool wala mu am ku mu weranteel, mu ne ko: "Xanaa xamoo kii, xanaa xamoo kii ne ci ahlu Badar la bokkoon? Ñii kenn du wax ak ñoom. Ku mas a bokk ci ahlu Badar, yonent bi musta nangu ku la xool ak bët loolu rek màggal la ba teg la ci kaw." Waaw, yonent bi foofu la tegoon ahlu Badar. Daf leen daan wax ne: "Fa antumu tulaqaaw, yéen moom Yàlla boyal na leen, kenn mënta tee ngeen dem àjjana." Waaw, ñoom ahlu Badar ña faatu dem nañ àjjana, moom ñu ngay toog di xaar. Ñi nga xam ne ñi ngi dund it, nee na leen Yàlla boyal na leen. Mu ne nag képp koo xam ne fab nga benn dërëm képp dépensé ko ci guddi gàmmu gii, sunu borom jox na la yoolu kenn ci ñooñu. Ak am solo. Loolu moo tax gàmmu occasion la bu rëy boo xamante ne jullit bu xam li nekk ci biir gàmmu, bu dikkee ci guddi gi, war nga cee profité ba am ci loo xam ne, bu ëllëgee ki si biir day, te day lii ñëw mi ngi ñëw ëllëg, te ëllëg day rawante bi weesuwut ci jëf yi rek. Kenn ku ne la ngay rawee sa morom mooy li nga doon jëf fii ci àdduna képp. Wa wajadu ma amilu xaadiran wala yaslimu rabbuka ahadan. Yàlla nee na de li ngeen jëfoon rek ngeen di fekk ma teg fi. Sëñ Fallou mas nañ koo laaj aaya jooju, ne ko aaya jooju lu muy firi? Wa wajadu ma amilu xaadiran lu muy firi? Mu ne, kenn ku ne buñ la dugalee ci bàmmeel, ci sa jëf mooy sab lal, ca lañ lay teg. Bu nooyee yowa, bu ñagasee yowa, bu amee màtt yowa. Wa wajadu ma amilu xaadiran, nee na loolu lay firi. Kon loolu loo xam ne kat bu ëllëgee mooy doon sab lal, mooy doon sa lépp, te mooy li wér. Te sëriñ bi it lim nu wax mooy jëf. Sëriñ bi kat jëf rek lanu wax, waxu tëdd di nelaw de, ndax moom musta tëdd di nelaw, kennam musta tëdd di nelaw. Kon moo tax nag tëdd di nelaw moom sëriñ bi digalu ko kenn, ndax defu ko ak njabootam defuñu ko. Waajuru sëriñ bii nga xam ne damay wax ne ni nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam kaana quraanan yamshi ala wajhi al ard, yonent bi mook alquran ju doon dox ci kaw suuf ñooyam. Waaye Cheikh Abdul Qadir waajuram kaanat sunnatan tamshi ala wajhi al ard, moom it sunna su doon dox ci kaw suuf la. Léppam lu mu mas a def ci àdduna musu caa wuuteeg la yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle, lu mu tuut tuut ak lu mu rëy rëy. Mbubb ma muy sol, kaala ga muy kaala woo, la muy def lépp da cay roy yonent bi. Salaaw lekk, xeeti ñam yi muy jëfandikoo sax, ma nga cay sàmm nan la ko yonent bi daan defee. Waaw, léppam sunna la woon. Kon guddi gi, guddig yeesal sunna la, guddig royaat sunna la. Damay wax ne ku mel ni Cheikh Abdou Khadir, ku wax ne mooy sama sëriñ, te ba nga ko waxee mooy dëgg ci yow, war nga foo dem mat fab royukaay.
Foo dem rek exemple nga fa war a doon, ndax loo jël ci moom rek, foo dem danañ xam ne kii day bokkut ak ñi fi ñëw. Kon loolu, ndax moom léppam caaxaanto ci sunna, moom musuta nangu nit ku koy foyee moom ak diine. Ku ko mos a foyee du ngeen juboo. Boo bëggee juboo moom, na lay gis ngay jiitu ci jàkka ji. Ñi ko xamoon ci moom ñépp xamoon nañ ne lii itteem mooy bu lay xas bay gis ci jàkka ji rek nga doon xaritam. Te doomu aadama nag mënutu laa wax ci moom ab safaan. Moom jàpp na ne kuy jëm jàkka moom amut sikk. Cheikh Abdou Khadir foofu la new. Kon Yàlla na Yàlla dimbale ba nu roy ko ca loola. Ci noonee nga xam ne ni la fonke woon jàkka, sunu xalifa bu tedd bii itam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lool, Cheikh Sidi Mokhtar. Ndax de moom itam wax dëgg Yàlla, ba mu fi toog ak tey de, lim nuy digal mooy la nu baayam yooyu doon digal képp: dem leen ci jàkka yi, dem leen julli ji, nekk leen benn. Jàkka yi kenn tabaxu ko ngir mu nekk rek ñaari sàppe ki ñett, dañoo war muy fees del. Loolu rek la ñuy digal, te loolu it lan war a def. Yàlla na Yàlla may kattan ba nu mën koo def. Kon loolu mooy guddi gi ci gàttal. Dama doon tàmbali rek, tàmbali sëñ bi, te sax guddi gi wërta, ndax amul jot. Ñu bëgg rek gàttal ko, bu ko defee moom mu mën a waat delluwaat ca gan ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ci kër ga. Waaye nag ñu na ko ñëpp ñaanal, na ko ñëpp ñaanal Yàlla.
يحتفل المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها الليلة بالذكرى غالية على نفوسهم، هي ذكرى ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم الذي بعثه الله ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. والظلمات متعددة بتعدد الأهواء والمطامع والميول والنزعات والاختلافات والأنانية والعصبية والعنصرية والخيانة. وتحمل ما لم يتحمله أحد من الأنبياء من قبله من الكذب والافتراء عليه ورميه بالسحر والجنون وإيذاء أصحابه بأشد أنواع الإيذاء. ومع ذلك ما احتراه يأس وظل يدعو إلى الله على بصيرة حتى أشرقت دعوته تملأ الوجود بهاء وضياء، وسقط الطغاة وسالت دولتي كسرى وفارس، ودخل الناس في دين الله أفواجا. فبهذه المناسبة السعيدة التي غيرت العالم نهنئكم باسم الخليفة العام للطائفة المريدية، ونهنئ المسلمين أينما كانوا وأينما وجدوا، ونحييكم ونتمنى لكم كل الخير، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen jullit ñi, yéen mbokki taalibe, yéen waa daayira bi, ñi ngi leen di nuyu, di leen nuyu, di jiital, di leen jottali nuyoo alxalifatul aam li taifatil muridiya, ni ko sama xarit Sëñ Amdi Jatara waxe noonu mu leen ko jottaliloo, noonu laa ko sante woon mu jottali leen ko ci ndigal. Kon noonu mu leen ko waxe rek mooy sama làmmiñ ci wax ji, ndax waxtu wi dafa xat. Waaye na ngeen xam ne daal loolu mu wax moo wax na ci sama làmmiñ la ko jàng, mooy gàttal bi. Cant googu mu leen wax ci sëñ bi it, noonu ngeen ko amee ci sëñ bi. Kon booy ngeen rafet njort, booye boo ngeen gën a jëm kanam, ndax dafa mel ne yéen matériel bu sëñ Tuubaa ngeen, matériel bu sëñ Tuubaa ngeen boo xam ne mënu leen a ñàkk ci yoon wi. Kon nag ndokk bi nga xamee ne si xam ngeen ko, ndokk bi nga xam ne ñi moom matériel bi xam nañ ko, kon war ngeen sant Yàlla bu baax, te xam ne ku ne sa alal doo ko seetaan. Waaw, sëñ bi nag dafa préparé lépp ba lépp teew fi wetam. Bu ko defee nag, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu jullit ñépp, di ndokkeel jullit ñépp ci turu sëriñ bi, di ndokkeel jullit ñépp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal lislaam ji ak masaayixu turuq suufi yi yépp ak mbooleem taalibe sëñ Tuubaa yi fu ñu mën a ne, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bii nga xam ne day bis bu seer ci jullit ñi, ndax mooy bis bi nga xam ne Ci la sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, moom mi soppi àdduna, moom mi nga xam ne moo ñu génne ci lëndëm, tàbbal ñu ci leer. Lëndëm nag dafa bari. Lëndëm yi mu fekkoon dafa bari lool. Lëndëm yi bànneex, lëndëm yi xeemeemteef, lëndëm yi anaaniyatu, lëndëm maanaam sa bopp rek ñor la, lëndëm yi farfarloo, lëndëm yi topp sa bànneex yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lëndëm yi raciste, unsuriya yépp mu jële ko fi, lëndëm yi wor yépp xeeti lëndëm la, lu ci ne zulmatu boppam la ak zulmatul jahli, lëndëm gu réer ci boppam yépp mu jële. Mu sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu ñëwee dafa yanu loo xam ne benn yonent mosu ko yanu ci ay mettit, ay tànc, al ittihaad yi ñu ko doon def, di ko def, di ko def ay àndandoom saaba yi. Lu waay gàtt gàttu nopp dégg nga Bilaal niñ ko doon def ngir bëgg rek mu bañ a tee wax ne Yàlla buur la. Waaye loo ko mën a def ba fab ay doj di ko yan ci biir bi it, saa boo ko kii mu ne ahad ahad, dem na ba mënatut a wax. Ba Yàlla sax mujj di wàcce ci ay laaya ci Alxuraan naan leen kuñ ci mënante sax ba mu wax ci làmmiñam lu bokkut ak la mu gëmit, jéggal naa ko. Illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imaani. Mooy taxut gaa yi découragé, taxut ñu arrière. Yonent bi musta naagu, musta arrière. Ba Yàlla di ko jàppale nag ba leer, ba woote boobu mu doon woote daj àdduna bépp, làmp bi leer, jant bi leer, daj àdduna bépp, ba lëndëm gépp jóge fi. Mu daldi daane tawaaxiit yi newoon ci àdduna yépp. Mu da mbooleem dictateur yi mu fi fekkoon, ñu ay buur yoo xam ne ñaari empire yi fi ëppoon doole, mooy Perse ak Kisra, boobu ñu ëpp doole ci àdduna, ñoo moom kii moom kii xaaj, kii moom kii xaaj. Yonent bi nguuram, yonent bi baatam daane nguur yooyee. Moom diine la yor, ñoom ñu yor nguur. Diine joojee nga xam ne ba mu koy karee moom dong nga ànd, ba mu yàgg Abubakar fekk ko ca, muy dox ndànk. Diine jooje mujj ñëw daane ñaari empire yi nga xam ne ñoo ëppoon doole. Nga xam ne ko ko doon misaal tey, da nga naan empire Union soviétique bi daanoo bukk démb ak empire Amérique ci bi guerre mondiale bi door a jeex ba alxarbul barida tàmbali. Bu mel noonu moom la yonent bi daana ci lu gàtt loolu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu, Yàlla may ko ñëpp daal di dugg ci diine lislaam ci lu gàtt. Ba isaa jaa, muy saar bi mujj wàcc Alxuraan ñëw ne: "Idaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba." Daa nekk bu ndimbalul Yàlla ñëwee ci yow te ñëpp tàmbali dugg ci lislaam, fatxu gi ñëw, war ngaa sàbbal, sant sa Yàlla, sant sa borom te di ko jéggalu. Bu ko defee nag, ñi ngi ndokkeel jullit ci occasion bépp, di leen wax ne nag bis bii la bis bu màgg la, bisum ñaan la, bisub nag dundal la. Ndax kii ñu amul lu dul moom, Yàlla da koo jagleel muy liggéeykatu yonent bi. Dafa wax ne Yàlla dafa taxsiisal liggéeyal yonent bi. Loolu mooy shakartuhu id qassani bi xidmatil maahissani za xidmatin fil xalani lahu wa fakkata dajji na wala mi sama jéng. Nee na maa ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne moo ma jagleel ma liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom mi nga xam ne mooy far bàkkaar yi te gën a yëkkatiku ñëpp. Maa ngi koy liggéeyal nag ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Daal ne sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko daa am lu muy indi. Xidmatuhu anil huyuba adhabat wal istixaamatan wa safwan wahabat. Liggéeyal yonent bi day dindi sikk, dindi ayib. Ayib ju newoon ci sa yaram, boo jógee ngir liggéeyal yonent bi, loolu day set wicc. Te it dalay may istixaamatu, may la it ak sell ba dara lu taq dootu la jege. Yaar yooyu nga ciy nottee. Bu ko defee nag mu ne yonent bi mooy yoon wi. Saaka xiyaarul xarabi, saaka muniilul arabi, saaka sabilu talabi, mooy yoonu sàkk wi. Saaka xiyaarul arabi mooy tànneefu arab yi, mooy ki ci gën. Muniilul arab yi mooy ki lay amal sa aajo. Saaka sabilu talabi, kooku mooy yoon wi lay, yoonu wut wi. Weneen yoon woo jaar wudul yoonu yonent bi rek doo dem. Tabibu ahli saqami mooy doktooram ñi feebar ñëpp. Sa la moo tax sëñ bi moom daa xam yonent bi, moo tax mu ne anta sulooki ilal maliki, yow daal man yaay sama yoon ci Yàlla. Am na feneen fu muy waxe ne ko, Saalikal baabu man araada duxoolan min siwal baabi rudda lil masbalaati. Nee na yonent bi mooy bunt bi, ku bëgg a jaar te jaaroo ci bunt bi, ci santaare ya lañ lay yóbbu. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbale ba noonu mu ko jàngalee, ñu xamee ko ni ci moom jës bu lu di histoire yonent bi, sëñ bi résumé na ko, talxiis na ko ci. Ndax wax na ganek àdduna gi, wax gàmmu ci boppam li muy jëriñ. Nga xam ne ku bëgg am maraaji li gàmmu di jëriñ, ci jës bu nga koy seeti. Waaye néew na téere yi ñuy faral di gis ci bët yu ko indee noonu ko jës bu indi. Xarbaax yonent bi la ca teg. Ba mu ca noppee, lu yonent bi, xarbaax yi téere yi indi te saxal ko yépp, nga xam ne Cheikhaani indi nañ ko, boo fa demee indi résumé na ko ci. Bu noppee mu daal ci teg xare Badar bi, daal ci teg riñaan gi, daal ci teg salaatu ala nabi, daal ci teg tagg alxuraan. Kon dara desut ci jës bu. Jës bu dañ ko firiloon nit ñi, waaye buñ leen ko firiloon, dara, dara, dara ci siira dut leen jaaxal. Bari na ñuy dégg tur bi nag te dañ koo xamut. Waaye dañ koo xamut. Moo tax gis nga xawat xawaari xabadat xani ruwaati sabat sabata, dama ci wucci ne dama ciy tudd wenn way rek, ko ko mën a firi xam ko. Xam nga xar baax yi foofu la ko toftalee. Waxay ni saawata lati qad xasuman wa jallati lil fursi xaablal milati wa siyarat kan xadami continuer nag. Wa kan xidaa di sunu bi tardan li ahli réewi an sami axbaari nabi wa rajox bi na di jàll. Mu daal dikk ci gàmmu ci boppam, fa man yuhasim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada hindal xisaabil mufhim. Daal di ñëw ci gàmmu, daal ci toftal nag, jëm ca toftali mooy yi nga doon jàng yépp. Gàmmu ko ko màggal, fala yuhasabu, def ko isaab xadan ëllëg. Kenn du ko audit. Hindal xisaabi fas isaab ji al mufhimi ma di aji wedamal. Isaab ba nga xam ne ku ci àgg da nga wedam ba dootoo mën a wax. Moom boo màggalee guddi gàmmu da nga ci mucc. Ba mu ci noppee mu daal di dem ci ba tey kuy màggal guddi gàmmu, fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muhassiman mubassira bi sukkarin aw lahami fa innahu qad safira bi ma yudimul busra wala yulaqi darara yawma ijtimaal umami. Boo fekkee gàmmu andi fa dara, moo xam ngato la, moo xam yàpp la, moo xam suukar la, nee na na la wóor ne da nga am loo xam, da nga am ci mbég loo taqool, loo tax ne du tàqali ko yow, te dootoo dajeeg lor it boo ci amee positif. Boo xamee ne si àgg nañ ca bis ba ñëpp yi daje, doo ca dajeeg lor, doo fa am lor yow. Waaw, mooy bisu pénc la, loolu la jubloo wax. Kon nag na ñëpp xam ne yonent bi mooy suñu yërmande. Ahmaduna, rahmatuna, xaamiduna, nihmatuna, mahmuduna, farhatuna. Wal joodu tabam nga nag musri diyami aji xeeb waame yi la. Noonu la taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dem ba mu yàgg mu ne nihma nabiyu wa rasul, nihma alladi jaada bi suul lana bi rabbihil jamil min dikrihi wa laqabi. Wow way mas nañ ko wax, sëñ bi dégg ko ne man ku ma jaar foofu ci góor Yàlla yi ba wax ko, ba wax wow woy, nee na ma teeluwaat ñu xamal ma ne yaa ko wax. Nee na laxasaay waat naa jóg ne man daal ku ma raw ci góor Yàlla yi ba wax wow woy daal. Waaw. Ndax tagg na ci yonent bi, tagg ci mission bi muy yonent gi, tagg ci alxuraan, tagg ci sunna ci wenn way. Waaw. Bu ko defee boo demee ci muqaddimaat it, sëñ bi mi ëpp xam-xam mas na maa wax ne ma wenn way bokk, ñaari way bokk na ci yi ma yëm ci Sëñ Tuubaa. Wenn wi ci muqaddimaat la ne, mooy minallaahi rabbil xarsi abqi salaatahu bi taslimihi lil Mustafa al muxjil yem. Mu ne wenn way wi sëñ bi tudd na ci Yàlla, tagg ci Yàlla. Rabbil xarsi mooy tagg wi. Julli ci yonent bi, sëlmal ci yonent bi, tudd ci yonent bi, tudd ci yonent bi, tagg ci yonent bi. Lil Mustafa al muxjilil yemmi. Nee na weneen woo mooy darajati kawni abd. Nee na loolu musuma gis benn baykat bu résumé noonu ci wenn way lépp nga wax ko ci benn bayit. Ak weneen wi mooy darajati kawni abdallahi, sëñ bi woo ma ko wax. Xadima abdihi ni abdillahi. Nee na way woo du musuma, sama daraja mooy nekk gi ma nekk di jaamu bi Yàlla ak nekk gi ma nekk di serviteur yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne jaamu bi Yàlla. Seetal tawxiid ji mu ci indi. Tawxiid ak toroxlu gi mu ci toroxlu ak tagg gi mu ci tagg yonent bi. Ndax xam na ne yëpp day ci wenn bayit. Ndax xam na ne yonent bi tagg bi ba ko Yàlla fonkee ba di ko yéegal, Subhaanalladi asra bi habdihi la wax. Waaw, waaw, bi habdihi ci la ko tagge. Waaw, rañaane na bi habdihi ci jaam, ndax booba njaam gi mat na sëkk. Mu daal koy rañaan yóbbu ko ca kaw. Moo tax sëñ bi ne wasfan yartaxi, muy melo woo xam ne ci la yéegee ci Yàlla. Boo demee ci Masaalikul Jinaan dana ko ci wax. Bu ko defee nag ñu xam ne Sëñ Tuubaa li mu wax ci yonent bi moo waral dane ne man mislu Ahmad abtaxa lam yejidi, man mislu Ahmad abtaxa laa yejidu, fal mislu lam yerit wala sa yeridu. Nee na koo xam ne kemub yonent bi nga bëgg a wut doo ko am, ndax kemam du rot, musta rot te du rot. Dellu wax ne saaba yi koo ci gis am na ngëneel ak daraja. Mu li kullin min al axyaari fadlun wa rutbatun. Waaw, wooyee bu ci sëñ bi yemoon rek tagg na yonent bi ne ko kenn musta tëdd. Wa maa kam ni abdillahi abdun la dal xali. Nee na jaami Yàlla yépp ñu baax ñépp nee na ay tànneef lañ, ku ne am nga ngëneel ak daraja, waaye ku mel ni Ibnu Abdullahi muy yonent bi mustaam. Li kullin min as-saadaati jaahun wa xormatun. Nee na sang yi fi jaaroon yépp am nañ daraja, am nañ worma, nangul naa leen ko it. Walakin jaaxal Mustafal barri yaatali, waaye nag daraja yonent bi da leen a yiir, ndax daraja yonent bi bidaayatul maahi nihayatul xiyaar, faddalahu xalal wara sul ixtiyaar. Nee na koo mën a gis sa daraja mi ngi tàmbalee ci fi yonent bi, fañ yam fa la yonent bi tàmbalee jëm kaw. Kon noonu la Sëñ Tuubaa taggee yonent bi. Bu ko defee nag ñu fekkoon na ñi sa Kaxbu tagg yonent, sëñ bi ne Kaxbun wa Xasaan wal Busayri xat baraxon. Ñoom ñëpp ku ci ne tagg nga yonent bi, ndax Xasaan moo Kaxbu ñoo jamononte woon ak yonent bi. Ku ci ne danaa andi ci yow ñaari way rek. Xasaan dafa waxoon yonent bi ne ko: wa ahsanu minka lam tara xattu ayni, wa ajmalu minka lam talidi nisaau. Isan. Xuliqta mubarra'an min kulli haybin ka annaka xad xuliqta kama tashaau. Mu ne ko musuma, yow yonent bi, musumaa gis, sama bët musta gis ko rafete ne yow, jigéen it musta jur ku la gën a taaru. Daal ne ko yow daal daa mel ne dañ laa bind ci amoo benn ayib. Daanaka daal Yàlla dalaa ba mu lay bind dale ne woon na nga ko bëggee wax ma ko, ma binde la noonu. Xam nga loolu yonent bi rek ko am. Boo si Kaxbu moom ku dafa njëkkoon mel ne ku joteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu yàgg nag mu dem ne naa dëru fi rek fekk bëgg a tuubal yonent bi, ndax boobu duggagut ci lislaam. Ne naa dem rek lu ma fa mën a fekk rek. Wusaat yeeg rambaaj yeeg yi doon dox sama diggante yépp naa leen teg fee te fa waaxu fekk yonent bi. Bi mu nee nag daal di jàpp ci loxo bi rek def xasida gi ba mu àgg, da ko oral, irtijaal la ko def. Baanat suhaadu fa xalbil yawma matboolu. Foofu la ko tàmbalee ba xasida gi jeex. Ba mu agsee ci inna rasula la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufillaahi masluulu. Min suyufil hindi la njëkk a wax, yonent bi ne ko laa, min suyufillaahi masluul. Mu ne yonent bi ak leer la goo xam ne dañ ciy leer, jeesi la joo xam ne dañ ciy leerlo. Jeesi jël, jeesi indi la joo xam ne dafa jóge ci jeesi indi yonent, loolu la njëkk a wax. Yonent bi nag déet, bu jóge ci jeesi Yàlla yi juñ bocc. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñim dajaloon noonu lañ ko doon tagge. Ba mu noppee yonent bi yëkkati mbubb may ko, jéggal ko, may koy 100 naaga, wa mi'atun min ay nuxi. Boo demee ca sama xam wax na ko ci. May na ko mbubb, may ko 100 naaga, wa mi'atan min ay nuqi. Waaw, waaye tax mu may ko ko. Waaw. Bu ko defee nag, sa Busiri mi nga xam ne moo lañ wax ne moo yor liwaa'ul madh, ndax madiix biñ ko tàmbalee ci teewug yonent bi, bi Busiri ñëwee nag daal di wax yonent bi loo xam ne moom kenn mësu ko ko wax. Muhammadun sayyidul kawnayni was saxalayni wal fariqayni min xurbin wa min xajami. Yonent bi mooy sangub ñaari ndijji bopp yi, mooy nit ak jinne. Mooy sangub al kawnayni, mooy àdduna ak alaaxira. Wal fariqayni mooy sangub ñaari kuréel yi, mooy ñan? Arab yi ak xajam yi. Yonent bi Nabiyuna amiru naahi fala ahadun abarra fi xawli la minhu wala naha. Mu ne yonent bi mooy diglekat bi di terekat bi, amut kenn ku ko gën a baax ci fi mu war a waxe déet ak fi mu war a waxe waaw. Fu ne lam fa war a wax rek la fay wax. Mu ne faaxan nabiyiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi xilmin wala karami. Mu wasiri ne yonent bi kawe na yonent yépp ci bind ak jikko, te jegewuñ ko nag ci xam-xam, jegewuñ ko ci baax. Kon ñett ñooñu Sëñ Tuubaa doon cité ci ñoom, ku ne noonu nga doon tagge sëñ bi. Waaye nag bi sëñ bi ñëwee dafa tagg yu dafa jeexal dundam bépp ci liggéeyal yonent bi, ba waxal boppam ne xadamtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya. Liggéeyal naa yonent bi liggéey boo xam ne du amum ñaareel, ndax am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem te du jeex mukk. Kon war nañoo sant Yàlla, war nañoo xam kiñ am, war nañoo xam liñ am, te fas yéene roy ci moom, fas yéene tënku it ci nim ñu waxoon ci màggal guddi gi, ñu fas yéene ko def. Loolu mooy tansimuhu bi sunnati, di ko defee ci aw yoon. Sunna gi kenn du ko firee sunna, aw yoon lay firi. Yaquuduna dana woman ñu lil jannati jëme ñu ci àjjana. Bii nekk na ci loola ca màggal googa isdiyaadul minnati, dolli ko xéewal li mu wax li seen ñeel aji sellal muhazzimi ku di aji màggal. Kon Yàlla na nu Yàlla def ñu defe ko, ndax màggal dëgg al ihtifaalul xaqiqi yu la sëñ bëgg ñu def ko. Al ihtifaalul xaqiqi yu mooy bi an yulzima kullu muslimin nafsahu bi tatbiqi awamirillahi wa rasulihi xawlan wa amalan wal intihaai xammaa nahallaahu anhu. Waaw, feet dëgg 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 ci guddi gi mooy kenn ku ne waral ci boppam ba yéene appliquer ndigal Yàlla yi ci boppam, ci waxam ak ci jëfam, mu fas yéene ci appliquer ndigali Yàlla yi ak ndigali yonent bi, te fas yéene li Yàlla ne bu ko kenn def nga bañ caa teg sa tànk. Yàlla nu Yàlla dimbale. Loolu mooy màggal dëgg. Wa kullu haamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa
Jërëjëf.